Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi, jaar naa leen bu baax a baax a baax. Yéen a ngi si biir Dak Médina ak lamb ji ak seen doomu ndey muy Lawder. Waaw, comme ni ñu koy defee saa su ne, chaque samedi à partir de 21h30. Waaw, émission lamb ji nag fii lay amee te fii lay xewee ci biir Dak Médina ak seen doomu ndey Lawder. Tey nag dama am invité bu spécial boo xam ne dama koy bàyyi rek jox ko micro bi mu présenté wu. Champion, jaar nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum, di nuyu Dak Médina, di kontaan trop ci dalal leen fii ci Yoff, ci plage bi. Wax dëgg Yàlla, lii rek dafa neex, am lu juddoo Médina, yaroo Médina, ay doomu Médina yor ko, di fekk fépp fu mbër nekk wala doomu Médina fu mu nekk, di ko dëkk micro, di ko di retracé waat carrière am. Donc lii dañ koy mën a rafetlu, di leen ñaanal Yàlla tey lii ngeen tàmbali nii ngeen àggali ko. Ñaan Yàlla, waxuma sax Médina mais àdduna bi yëpp di ci gis seen bopp, mu doon dem ba doon maison de presse bu mag a mag, doon journal, télé, rajo, lépp bi jaay Nabil Moustapha, pour njëriñu waa Médina, njëriñu Sénégal, njëriñu àdduna.
Tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Balla Diouf, dañuy wax kan mooy Balla Diouf?
Waaw, Balla Diouf benn pur produit Médina la, juddoo Médina, yaroo Médina, donc màggee Médina, donc def ay passage yu bëri nag un peu partout entre Pikine, parce que suma ma yaroo naa Pikine, jaar naa Parcelles, donc jaar naa ay Géejawaay, jaar naa quartier Abdou Ndiaye, Diamaguène, retourné waat Médina nag, fi nga xam ne tey fa la sama yaay nekk, fa la sama base nekk, fa Médina nag. Ba ma retourné Médina ba toog, fa la ma làmb commencé dugg, ma dugg ci làmb nag, donc moo def ci li ma ci war a def, génnaat ci, donc nekkaat ci leneen. Kooku mooy Balla Diouf.
Loolu yaakaar naa leer na. Sama deuxième question mooy: Balla, la moo la dugal ci làmb?
Waaw, li ma dugal ci làmb, pratiquement à la base je me cherchais, donc comme dama raté école. Franchement, samay parents def nañ lépp pour ma jàng, mais franchement sama xel moo toogul woon ci école, sama xol bëggul woon école, donc daw jàng laa nekkee woon. Donc benn année, ñaari année laa jàng école, ba bàyyi école yi, di fàq, di dem taatu armeer ya, dem Soumbédioune, bu gaal yi teeree ñu neeraan am ay bopp ton, dem lakki. Yooyu lañ doon dund taatu armeer ya, ba finalement ci lañ ma yóbbu Kokki. Ma dem Kokki nag, ba ma jugee Kokki ba ñëw jàng ba pare, ñëw topp nawetaan yi. Boobu ba léegi amuma woon repère, topp nawetaan yi, topp nawetaan yi ba nekk président ASC supporter Kusum. Donc ci la tey boo xoolee Kusum bu njëkk, ay sabar at jigéen ñi ñoo doon supporter ASC Kusum. Donc ba ma nekkee président supporter ASC Kusum, ci laa dindi sabar yi, dindi jigéen ñi, defar ay asiko, jàngal booy tëgg. Ci la Kusum commencé tëgg asiko. Donc ba ma jógee ci loolu, bañ defee ci loolu, année boobu ñu jël coupe. Beneen année bi ci topp, parce que commencé woon naa fréquenté ñoom Mbaye Diouf ak écurie Mermoz, parce que tout le temps géej lañ doon entraîné, di fa fréquenté, fa moo doon sunu petit camp kaay. Donc boobu ñoom Jalba Ndoy bu cité police ak ñoom Bada Ndong, ñoom Pape Sène yi nekk xale nekk fa, ma leen doon défier. Bu ñu fubalee ba suñu bal dugg foofu, ñu jàpp ko. Ba Xaarim Ndiaye souvent da ko doon jàpp, bañ mu si am problème. Ba benn jour nag, Bada Ndong defe naa moo doon laa doon romb rek, mu ne ma: "Boo yow, xaw ma lan ak lan ak lan." Ma ne ko: "Kaa ñu maye ko noonu." Après ci lañ xamante ak ñoom Mbaye Diouf, commencé fréquenté, di dem mbapat, mbapatu cëriñ, di dem mbapatu kat koñ Rëbës. Donc noonu daal ci la ma bëre bi commencé vraiment dugg. Te avant loolu yëpp pratiqué naa football. Boobu jaar naa école football Aline Diop, jaar naa ci Père As, Junior Jaraaf. Donc voilà, football daal moo nekkoon suma passion. Mais ba bëre bi ñëwee daal, dafa mel ni sidit bi dafa yeewu, ma fàtte lépp, bàyyi lépp, topp làmb, topp mbapat yi. Donc metti woon na nag, parce que Médina ba may dugg ci làmb, daanaka kenn gëmu ko woon, kenn xalaat ba sunu waa kër. Su ma jógee entraînement ñëw takk suuf yooyu, xaw a yaawi njàpp, dugg ci kër gi, ñëpp dañuy reetaan ne ma: "Yow mii da ngay xaru, yow làmb ji, mbër yi fi ne at yow ni nga toll nii." Man leen boobu, man li ma gëm at li ma doon yëg période boobu, man rek maa ko doon gëm. Ba boo xoolee sumay premier combat, waa Médina daawuñu suivre, mais comme xam nañ ma, xam nañ sama fit fu mu toll, xam nañ sama engagement fu mu toll. Déjà ba ma duggee def benn combat, ñaar rek, troisième combat bi ñëpp dañ suivre. Ba Yàlla dem bañ dem ba bëri ci mini championnat bi. Ba tey sant Yàlla, alhamdulilah, fu ñu jaar ñu ne diwa ngi, fu ñu jaar respect bi ñëw, fu ñu jaar cër bi ñëw. Sant Yàlla bu baax.
Xam nga, Balla Diouf, ñëpp dañ ko xamee écurie Fass, mais avant écurie Fass, nee nañ Balla Diouf am na ci écurie bu mu nekkoon. Balla, ci ban écurie nga commencé bëre arène?
Waaw, sama premier combat écurie Fass laa ko bëre, mais avant may nekk écurie Fass, nekkoon naa écurie Mermoz, mais mosuma fa bëre. Écurie Mermoz, apprentissage laa fa def, nekkoon fa ak ñoom Khadim Ndiaye, Performant, Puy de vraiment kàdd gi, ah, bëri woon nañ ñu fa nekk ñabali. Donc Serigne Ndiaye, Mbaye Diouf. Donc ba écurie Mermoz amee problème, ci lañ jógee écurie Mermoz nag dem écurie Fass.
Waaye Fass bi fa Balla di dugg, dafa nekk écurie boo xam ne nekkoon na écurie bu mag. Balla bi mu fay dugg, dafa dugg ak dugg bu neex, waaye bi muy génn Fass, ah, génn Fass Balla métti na de. Ah, am na tamit ñu ne Balla Diouf bi muy génn Fass, moo Gris, moo Papa Sow, Gris Bordeaux moo leen génn Fass. Loolu nag ma bëggoon tey mu leer naññ fii ci biir Dak Médina ak làmb ji.
Waaw, loolu dama ciy sawar a tontu, parce que defe naa ni law wax naa ci, waxati ci, waxati ci. Tey defe naa ni suma premier combat ba suma 24e combat, écurie Fass laa ko bëree. Donc mun naa wax foo def 15 ans, 20 ans, pratiquement fa nga bokk. D'autant plus que association écurie bi da nga ci jouer partition bu am solo. Man dafa am partie bu rëy bu ma doon jouer Fass te feeñul woon, mooy entre inter ñun lutteurs yi ak dirigeants yi. Vraiment, on partageait tout et je partageais tout avec tout le monde, ba ci Gris Bordeaux. J'ai partagé beaucoup de choses avec lui, je l'ai beaucoup aidé. Tey du Gris Bordeaux moo ma génnee écurie Fass, parce que su ñu waxee dëgg, man maa bind sama lettre démission, yónnee leen ko, démissionné. Mais boobu parce que mu supporté tu ma woon li xew ak ni fa kilifa yi nekkee toog di seetaan, mel ni ñëpp kilifa lañu, kilifa yi mel ni ñëpp dañoo ànd ci li xew. Parce que kat mbër bu bëree combat à moins d'une semaine, souvent écurie Fass bu ñu bëree woon combat ba pare, semaine bi ci topp dañ la koy may nga mën a noppalu ba semaine prochaine nga mën a ñëwaat entraînement. Ah, période bi Gris di bëree at Modou Lo, dafa tombeek ma bëree at Tidiane Faye. Une semaine xaw ma 2 semaines la ñu rawantee. Et ba ma bëree ak Tidiane Faye dem, je pense que sama combat at Tidiane Faye, écurie Fass laa ko préparé. Gris Bordeaux amul benn jour bu mu ñëw jàppale ma ci contact wala ñëw assister entraînement, parce que mi ngi woon ci ay activité am. Et à ma grande surprise, ma bëreeg Tidiane Faye ba pare, Gris Bordeaux am na combat, mënuñu dem doxi suñuy soxla. Bu ngoon jotee dañuy bàyyi suñuy soxla yëpp ñëw entraînement. À ma grande surprise, benn jour ma ñëw entraînement et ndem si Yàlla si suñu entraîneur Alsane Diakhaté, Yàlla na suuf sedd ci kawam, Yàlla xare ko àjjana te aar njabootam bi mu fi bàyyi. Mu nekkoon nit koo xam ne vraiment nit ku dëggu la woon, nit ku fonkoon lu muy def la, te nit ku ñëpp joxoon cër la. Ñaan Yàlla, Yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Ci la Alsane Diakhaté ñëw, parce que gis naa Gris Bordeaux dem gis Alsane Diakhaté, wax ji ñëpp arrêté entraînement yi. Mais pour man dañoo amoon temps de pause. Fi ma toog, maa ngi toog di waxtaan SMS. Alsane woo ma, ma ñëw, mu ne ma: "Ah, Gris de nee na boo fi nekkee du entraîner parce que da nga koy filmer." Ma jël sama téléphone wan ko Alsane Diakhaté, ne ko: "Filmer mooy lan?" Mu ne: "Non, boo fi nekkee du entraîner parce que da nga jege ñoom Biram Ñing te Modou wóorul, xaw ma lan ak lan ak lan." Ma def kaf, ñu def dëgg. Man pour man affaire yi ay gént la. Ci laa woo Abbas, Abbas ñëw, fekk naroon naa exploser foofu entraînement et c'était pas responsable. Ci laa woo Abbas, Abbas ñëw en tant que président, ma explique ko situation bi. Et Abbas ne ma: "Comme noonu la demee, demal toog sa kër ba combat bi jàll. Bu combat bi jàllee, ñu woote réunion, régler ko." Ma ne man comme noonu la demee, ma je me sentis tellement frustré et comprendre ma lu xew. Et puis ñuy polémique, ay wax, ku nekk di wax, ay dirigeants di génn di wax, ah, mel ni tu vois, man je suis un benn traître wala benn jaam wala koo xam ne defkatu lu bon laa. Man gëw ma yooyu, xaw ma yooyu, doxuma sax ci yooyu. Medina laa dëkk. Ku ma xam sama temps booy ba ni ma màggee, Ba léegi nii kenn mësuma xam ci wor, kenn mësuma xam ci ànd ak nit di ko faqasal. Man kañ damay joxe lépp ba dee, defar nit ay nit ba ñu defaru ba pare wéq la. Loolu yàgg naa ci, mais dama koy sant Yàlla parce que Yàlla moo ma bindee noonu. Ba combat ba jàllee, ma topp seen ginnaaw pendant 2-3 semaines pour ñu toog woote réunion. Nekk ñoom ñi ngi réunion seen biir pour jël ay décision. Man nag, comme ci écurie bi laa bokk te Yàlla daf ma booleeg maam ma seq relation ak dirigeant yu bëri, ma bañ a def yëfu dof, ma jël sama temps di seeti dirigeant par dirigeant, dirigeant par dirigeant, ku ma ci dem toog waxtaan ak yow. Mais à chaque fois réponse yi ma fay am, franchement dafa mel ni lu ñu décidé woon ba pare la, loo xam ne décidé nañ ko pour liquider la. Léegi dañu lay bàyyi yow, pousser la à l'erreur, nga dem defi faute, après ñu ne voilà. Moi, j'ai été intelligent. Ñëpp ñi nga xam ne tey ñi nga nekkoon jiitu Fass, dem naa seeti leen, waxtaan ak ñoom. Ku ci nekk la nga ma tontu mi ngi ak man. Ma xam ne ñii décidé nañu, te bu ma fi nekkee xëccoo day bëri, bu ëllëgee ñu poussé ma à l'erreur, ma def erreur, supporteru Fass yeeg Sénégal ñëpp jéppi ma. Ma gis ni kat ñi ngi continuer ci même lancé. Ma woo Abbas Ndoye ba mu ñëw, ma ne ko: "Abbas, comme coow li bëri na te bëgguma wax."
Mais Balla, kam mooy Abbas Ndoye pour ñuy seetaan? Kam mooy Abbas Ndoye?
Abbas Ndoye mooy président écurie Fass, di nekkoon suma xarit, nekk suma grand, nekk suma lépp. Mais day écurie Fass day mel ni président bi du décider, président bi day maslaa rek, mais yenn décisions yi mënu ko jël parce que dafa am lu ko tënk lu bëri. Ma dem seeti Abbas, ne ko: "Grand, comme coow li bëri na te man xajatuma sa dëkk bi, te sama dere nga yàqu, te leer na leen li ngeen di wax amul, te man leer na ma ne li coow li di wax, journaux yi di bind amul. Bëgguma wax nag, dama bëgg ñu woote, ñu toog ñun ñëpp, ñu xoolante ci bët, ñu waxante dëgg." Ma topp ci, topp ci, topp ci, loolu amul. Ma ne: "Grand, maa ngi tukki, maa ngi tukki pour 6 mois, balaa may ñëwaat bëgg naa ñu régler problème bi." Grand bi ne ma: "Woy, moo gën, parce que boobu xajatuma ci dëkk bi, yàq nañ suma der, jiitu nañ ma yàq suma der." Ma dem voyage yi, dem Gabon, def fa 6 mois, 7 mois, ñëwaat. Ba ma ñëwee, la même chose laa defaat, demaat seeti Abbas, ne ko: "Kat grand, ñëw naa, maa ngi ci dëkk bi, bëgg naa problème bi ñu régler ko." À ma grande surprise, bi ma waxtaan ak Abbas ba pare, ñu toog pendant 2 semaines, 3 semaines, chaque fois ma koy relance, ñu ma: "Tey suba, tey suba dinañ toog." Malick Gueye génn ci journaux yi, def benn reportage yu benn interview wu 2 jours, amul lu ma waxul, mel ni man aw ma njaboot, aw ma yaay, aw ma papa, wala tekkiwu ma dara ci dëkk bi, wala defuma dara écurie Fass. Bannir ma carrément. Laa nag laa ne: ah, lu ëpp tuuru. Comme man jéem naa rafetal, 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 rafetal ci côté yi bu nekk, ñoom ñaawal nañ ko ba pare, kon na ñaaw, na gën a ñaaw. Ci laa nag man apporter samay élément de réponse, wax sénégalais yi lan moo xew, réalité bi, ba pare wax leen ku ci nekk la nga ca jëf at la nga ca def, parce que avant problème yooyu di am, dafa amoon leneen lu xew.
Waaw Balla, li xewoon mooy lan?
Waaw, li xewoon mooy, ah, dama nekk xale, nekk écurie Fass. Ba may nekk écurie Fass, kenn gëmuma, kenn gëmul ni man dinaa nekk mbër, parce que boobu sama taay ak ni ma toll, bu ñuy xool mbër dañ may seppi. Yàlla di def am à leur grande surprise, ñoom ñëpp ma génn ci loo bi. Ñag ñu boole loon ñëpp naan ñii ñooy champion yi, ñii ñooy lii, ñii ñoo fii, ñii ñooy yaakaar yi, ñoo ñëpp maa ci génn, wane lu leer nañ. Loolu nag xëy na dafa bett ñu bëri. Et puis tamit ñu dem ba ci biir système bi écurie Fass doon doxee, man ma gis ni lii du yoon. Munoo am sa combat di ko jox ay dirigeant wala di ko jox ay nit, yow di dem di entraîner, ñu lay wutal sëriñ wala di gérer sa mystique. Un moment donné daf ma doon déranger. Ma waxtaan ceeg mbër yi, commencé ci yee mbër yi, mais boobu ba ma koy def, samay mbokku mbër laa doon yee, di créer ay tour, ay réunion dimanche, chaque dimanche kenn dem ay kër kenn, kenn togg, gaa yëpp ñëw fa ñuy waxtaan. Parce que ñun kat, boo nekk xale di def carrière, da nga war a séntu ni war nga dimbali sa yaay, am nga ay njaboot. Di bëre rek, loo am ñu ne la bul soxla dara, ah, def ko ci combat bi ba kañ da ngay bëre ba jeexal doo am dara.
Moment boobu nag ma commencé wax ak booy, ci laa arrêté yooyu noonu. Après Gris Bordeaux arrêté, après yeneen bu mbëri nag commencé, bu ñu amee combat, commencé di xalaat seen bopp. Et puis loolu, je pense que ça m'a porté préjudice. Yow mënoo aay di bëre di daan, di yëg sa bopp pendant des années, ngay bëre di daan, di indil écurie bi ay ndam, jékki-jékki mënatoo aay, parce que sawaay paaka bi lay rey, sawaaye koy daas. Mënoo di bëre di daan, nekk xale, di ngemb sa bopp, di doxal sa bopp, di bëre di daan, dem ba déggoo ko ak ñenn ñi, mu jaral. Am na ñoo xam ne da leen jaraloon bu Balla Diouf amee combat, ñu yëkkati seen xaalis dem ci fu nekk pour ma daanu, pour ma bañ a am ndam seen kaw. Parce que man dëgg fu ma ko fekk dama koy wax, lu ma gis lu ne neneen yi dama koy wax par respect. Aw ma ragalu nit def dara ñu koy nëpp nëppal, man ma toog, bëgguma injustice, dama koy wax. Tey sama problème ak gàllankoor yu bëri tey, peut-être fii ci Sénégal wala ci bëri fi ma jaar, peut-être sama franc parler wala lu ma gis loo xam ne nekkul yoon, dama koy wax, parce que damay gis loo xam ne nekkul yoon, mais ñu bëri dañ koy maslaa di raay raayal. Non, non, man dama koy wax. Peut-être loolu ça dérange, je sais pas, xaw ma défaut la, xaw ma lan la, ça dérange, mais j'ai été toujours comme ça, on m'a élevé comme ça, tu vois. May dem di remarquer ni kat man dama daa bëri nekk ci biir écurie Fass, am ay combat yu mag, ñëpp def impression que ne ñu ngi ciy jàpp, fekk kenn jàpp ci. Ma daanu rek lañ bëgg, ñu ci bari, waxuma ñëpp, mais ñu ci bari. May dem ba su may entraîné ba pare bay génne écurie Fass, ñuy tibb samay tànk. May dem ba yu bari ci écurie bi dañ ko dem nañ bay jël ay mbër di ko teg sama kaw. Yooyu yëpp dama ko doon muñ, mosuma ko wax. Dem nañ ba ay boo yoo xam ne sax maa leen formé, ah, ñu leen di jël ci bi law. Xam nga bu baax li may wax, yow nekkoon nga écurie Fass. May ñëw entraînement, ñuy jël ay booy naan ñii ñooy champion yi, du ñu ber. Loolu yëpp ñu muñ ko, mosuñu ko wax. Ay yeneen ak yeneen ak yeneen ñu muñ ko. Dem nañ ba xam ni def nañ lu nekk, réagiruma, ñu jël Gris Bordeaux dóor ko sama kaw. Parce que dafa après sama combat ak Tidiane Faye, dafa am yu bëri yu feeñ, yu bëree bëri yu feeñ. Ay sëriñ yoo xam ne dañ leen daa engagé pour su ma amee combat ma daanu, mosuñoo xam ne écurie Fass lañ bokk. Yàlla def ma bëreeg Tidiane Faye, ñu bëri ñaar ñëw sama kër toog. Li may wax, Jili Mbay fekkee na ko, Tafa Gueye numéro 2 fekkee na ko, Ibra Mbay fekkee na ko. Ay sëriñu Bissau Guinéen lañu. Saa yu may bëre dañ leen di indi ba sama ginnaaw koñ rue 5 ko ñoom Fodé, fa lañ leen di dalal. Li may wax dafa am seede, sama yaay ngi toog, ñëpp a ngi toog. Sëriñ bi dafa ma njëkk a baalu àq ba pare, baalu ma àq. Ma ne ko lan la? Mu ne ma mosuma xam ne écurie Fass nga bokk. Xam nga diw? Ma ne ko mi ngi ci biir kër gi, moo doon tekki sama ngemb léegi. Mu ne wool ma ko. Ñu woo ko, mu ñëw toog. Kooku ba mu gisee paa bi dafa tiit. Paa bi di wax, muy dafa dem ba commencé di justifié wu. Léegi nag ba ñu xamee ni yooyu yëpp yëg naa ko, Tafa Gueye 2 at Jili xam nañ li may wax. Bañ demee ba xam ni man ay korte lañ def samay tànk, dañ yàq samay cër. Su ma nekkee entraînement kenn mënu ma, mais bu ma ñëwee làmb, bu ngelaw li uppee rek, lépp lu ma am ci gàllaaj ak doole day dem ci ki may bëreel. Ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu baree bari, ay liggéey ñu def sànni ko ci biir ndox, yooyu yëpp feeñ. Te li may wax nii kenn du ko weddi, dafa leer nañ. Nit mënoo aay jékki-jékki doo aay. Bañ demee ba yëg ni loolu yëpp yëg naa ko, foog ñu am ku ñu dóor sama kaw kut koo kut, foog ma génne écurie Fass kut koo kut, à tout prix foog ma génne écurie Fass. Te ci noonu lañ ko defee nag.
Balla, damay delluwaat arrière tuuti. Sa combat ak Moussa Dioum nekk na combat boo xam ni combat bu spécial la, combat boo xam ne tax na axlu làmb ñëpp bàyyi la xel, tax écurie bi nga nekkoon mi écurie Fass, mooy li nga doon wax ak taay bi ak gabarit bi, mais lépp sa job moo la ko may ak sa fulla ak fayda. Sa combat ak Moussa Dioum, fan la la yóbbu woon au sommet?
Waaw, sama combat ak Moussa Dioum combat la boo xam ne dama ko bëggoon trop, mais staff encadrement écurie Fass mu bëgguñu ko woon, parce que à l'époque dañ doon wax Moussa Dioum moo ma mën, te man ma gëm ni Moussa Dioum mënu ma. Li may wax, Aziz Ndiaye xam na ko. Boobu gëm naa ni Moussa Dioum mënu ma. Boobu ñi may encadré ak ñëpp, combat bi maa ko jëlal sama bopp. Ba paa yi waxee, dama leen ne combat bi sama combat la, maa ko jëlal sama bopp, sama combat la.
Ñu seetaan ma combat bi, maa ci entraîné suma bopp, maa ci ngemb suma bopp. Mun naa la wax man ba ñëpp ba ma commencé nangu ay yeneen loxo di dugg sama ngemb laa commencé am tolof tolof làmb. Mais sama carrière man kenn gëmuma woon, ku ñu gëmul woon naka lañ koy préparé di ko ngemb. Maa daa ngemb sama bopp. Yow gis nga Medina nu mu méttee, kenn gëmuma woon au début. May dem entraîné ji, di dem bëri mbapat ba fajar, ñëw di tëdd di nelaw, di rey suma bopp, di nge bu combat amee samay petit combat ba ni ma bëree grand combat, kenn mënul taxaw ne moom a ngemb. Maa doon ngemb sama bopp. Ba ni may bëree grand combat maa doon ngemb sama bopp. Te yow gis nga Medina amul kenn ku taxaw ku mës a taxaw ne jox na ma ay kaar wala nii wala dara. Man maa doon mbër mi, maay joxe t-shirt, maay joxe kaar, maay joxe billet ci sama xaalis, sama mobilisation ñëpp, à part booy yi nga xam ne tey maak ñoom ñoo doon ànd di ko gérer, muy ku ci mel ni ñoom Laay Clochard, ñoom Xaadim Anne, ñoom Gilo, ñoom Badou Baylo, ñoom Abdou Mbaye. Bàyyiwuma boo yooyu nga xam ne tey maak ñoom ñoo doon ànd ba léegi nii ñooy ànd, te samay rakk lañu, ñooñu aw ma seen fay. Medina ñu bari tey aw ma seen fay, mais man maa nekkoon mbër bi nga xam ne maa nekkoon Medina, lépp lu ma doon def sama poche la doon jóge. Aw ma woon benn soutien, benn soutien. Mosoo dégg ni Balla bëri na nit ñëw na jëndal ko ay car wala nit ñëw na jëndal ko ay billet. Sama cachet laa doon génne di defar ay 1000 2000 t-shirt, di jënd ay trois blocu billet di ko jox supporters yi, di togg añ, lépp sama xaalis la doon jóge, lépp. Amul law mos nga dégg ñu ne Balla Diouf diwang ci ginnaawam, musul am. Je me suis fait toute seule, dama galéré, ramper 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 ramper. Moo tax yenn injustice yu bëri lu tax ma teel a bàyyi làmb, loolu ci la bokk, parce que dama sonn sama life ñafe. Moo tax ma fonk làmb, même bu ma ko bàyyee sama bakkan laa ci teg. Dama fonk mbër, fonk làmb, damay continuer di ko défendre. Tey yu mel nii déception yu dajaloo yu bëri at ay nit yu la bett yu bëri tey moo tax ma dem ba suur làmb, ma préféré dem defi leneen ka ma nekk ci làmb. C'est juste ça.
Kooku moom leer na. Waaw, bu ñu jógee ci loolu, Balla, yaakaar naa coono bi nga daj ci làmb ak li nga sonne ci làmb ak li nga wax ni sa jaajaaru làmb, yaakaar naa du ma ne bëri na ci làmb ji, mais histoire mel ni yaakaar naa ñu ngi koy doog a dégg ci làmb. Fii laal loolu laa la waxoon, ne woon naa damay dem ci biir nit ñi seeti mbër yi dàq bëri ci làmb ji, fekk ñi dàq daan ci làmb ji, fekk ñi gën a nekk guerrier ci làmb ji. Te yaakaar naa su ma nee guerrier na Cœur de Lion rek ñëpp xam nañ ki ma invité mooy kan. Waaw, léegi nag ci li ma jëm mooy calaf bi.
Waaw.
Calaf bi rëgët Pare ko ci Moussa Dioum, kon ñëwal.
ci Moussa Dioum. Parce que àgguñu woon ci combat ba. Dama jël combat bi, gars yi d'accorduñ ci. Mere ma. Su ma xëyee rey suma bopp. Yow ku dëkk Medina xam nga Cap Manuel. Su ma xëyoon sunu kër laay génn jël corniche daw ba Cap Manuel. Su ma demee wàcc ci escalier yi, yéeg wàcc, yéeg wàcc, jël wàcc descente bi, wàcc port, wàcc gaar ba, jël Faidherbe ba, ñëwaat suma gàlle. Bu ngoonee ma dem contact yi. Bu subaa bu ma xëyee defaat même chose, demaat gradin. Bu ngoonee ma dem gradin. Gëm combat bi boo xam ne d'une façon ko phase dama doon entraîné sax ñu ne bu soxlawul kenn du ci sonn ndax Moussa Dioum da koy daan. Ñëpp loolu lañ doon wax. Ma def sama fon, sama jom ak sama fulla, ñëw xam ni Moussa Dioum mii dafa bëre Gris Bordeaux mbapat daan ko sama kanam, bëree ñeneen ak ñeneen daan leen sama kanam. Tey dama war a ñëw pour jëlal Gris Bordeaux revanche, relever défi boobu. Kii du daan Gris Bordeaux daan diw daan ma, ma relever défi boobu daan Moussa Dioum. Te avant may daan Moussa Dioum, daan naa Dolph, daan naa Zos, daan naa Moussa Dioum ci benn at. Te ñoom ñett ñëpp ñoo bokk écurie, te ñoom ñett ñooñu rek a nekkoon parcelle comme mbër.